Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu bàyyi xel ci jamono ju nekk saa su ne. Mbokk ñu mel ni ñu ngi dellu soit seen jotaay bu am solo bi lee di seen jotaay Kàggu Mag Ñi. Kàggu Mag Ñi nag, mbokk yi, tey mu mel ni rek nañ leen koy defee saa su ne, Info Réew Mi en partenariat ak site bu am ci jamono yi itam di jàmmjiinfo.net. Mu mel ni ñu ngi dellu si waat tey fii nga xam ne bu ñu nee Ouest Foire ci SD bi ci wetu Shell rek, xel itam day dem waat ci jëmm ju baax ji di Cheikh Baye Ndiaye, borom solution. Cheikh Baye, balaa ñuy sori, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Muntaxa, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen dalal si seen kër, di leen wax bisimilahi rahmaani rahim. Ñu ngi xaar question yi yëpp nga bëgg ñu laaj, di wax tamit na subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alim al hakim. Di xaar sa laaj yi, incha Allahu taala.
Jërëjëf Cheikh Baye Ndiaye, borom solution. Mu mel ni toog nañu ab diir, xëy na leen mu war a tolloog sax daanaka ñu dugg ci at, gëj nañu laa dégg ci loo ne woon.
Waaw, comme ni nga ko laajee rek, gëj a dégg bi ak gëj a gis bi yëpp, ñu ngi nekkoon si ay yitte yoo xamante ni di yitte jaam yi rek. Xam nga ñun moom dañoo jël seen àdduna yëpp sacrifier ko ngir jaamu Yàlla. Ñu ngi nekkoon si ay tukki, nekk si ay xat-xat. Macha Allah, ñëwaat nañ si jàmm ak salaam, alhamdulilahi taala. Ñëw ak ay mbëgte ak ay tawfeex pour indil ko askan suñu Sénégal, bismillahi taala.
Jërëjëf Cheikh Baye, borom solution, Baye Ndiaye. Fi ma jëm rek mooy solution bi nga xam ne ñu bëri tey dégg nañ ko. Solution bi lan moo ko waral, dàkkantal bi?
Waaw, solution bi, comme ni nga ko xamee, ñiy laaj solution bi yaakaar naa ne bëri na, du yow kese. Am na ay nit yu bëri ñuy laaj lan mooy solution, lan mooy solution. Waaye benn mbir bu gàtt rek laa leen ñu wax si solution. Si ñi jéem ko dem gëstu ko, dañ xam lan mooy solution bi, lan la wundu. Xam nga boo demee si Alquran, dafa am aaya buy wax: inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rusd fa amanna bih wala nushrik bi rabbina ahadan. Ku dem foofu da nga xam, da nga fa gis rushd, solution foofu la jugee ko. Nga ñëwaat si beneen ay Alquran, Yàlla di wax si Alquran ne: wa iza saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daai iza daani falyastajibu lii wal yuminuuna bi laallahum yarshudun. Nga gisaat foofu rushd, solution na foofu la jugee ko. Ñi koy laajte, xam naa ne ay borom xam-xam lañ. Buñ mënee gëstu, maa leen digal ñi dem si rushd yu nekk si Alquran, danañ xam solution boobu fu mu jugee ko. Mbiri baatin la nag, mën nañ ko doon gëstu ko, mën nañoo gis leneen, waaye ndigal bu wér lañ si am. Te buñ tëb rek ne borom solution, am na lu ko wundu, waaye dañ leen a jox parce que amul lu gën a rëy Alquran, amul lu gën a yaatu Alquran. Te lépp loo gis si àdduna rek, Yàlla dëxañ na ko si biir Alquran. Moo xam nit gëstu ko ba xam ko wala nit ñàkk koo xam rek, waaye bu demee sa Alquran, incha Allahu taala, dana fa gis lii ma koy wax, incha Allahu taala.
Solution yaa ko tuddee sa bopp wala dañ la ko dippee? Loolu bëggoon nañ ko xam tam, ndax lu am solo la.
Waaw,
Ba ñu joxee leeral bi.
Waaw, da ngay dellu si waat si même question rek. Solution nekkul loo xamante ni nit yéema ko tuddee, ndigal la. Dafa am ci ay mbir yu ma nekkoon ba génn si, ma am ndigal, am na ñu ma tuddeel. Xam nga tur am na, Cheikh Baye laa tudd, Cheikh Baye Ndiaye. Lii nag moom ab sant la, dàkkantal la, mooy solution. Xam nga mbir bu nekk nit bëgg na si solution. Solution lu mu wundu dafa bëri. Àdduna la li ci biir, li ma koy wax heure bu nekk rek, li ci wundu dafa bëri. Lépp loolaa rek solution aussi.
Kon daal solution bi fii lañ koy fekk.
Waaw, incha Allahu taala, solution baa ngi fi bismillahi taala.
Kon nag ci solution boobu la ñuy duggee ak yow directement, Cheikh Baye Ndiaye, borom solution. Sirru xaalis, ñu yàgg laa dégg say jotaay ci ñuy seetaan say vidéo. Nga ne kooku yow yaa ko téye.
Waaw.
Ku soxla sirru xaalis la seet si. Loolu foo ko teg?
Waaw, yàgg naa ko wax. Xaalis moom, sirru xaalis sin wàllu spécialiste la. Tey xam nga ne Sénégal bii ñu nekk, nga xamante ne mooy suñ dëkk, amul benn dëkk bu du dëkk bii nii. Nga gis mag ñu baax yi ñu Yàlla teralee ñu nekk fii. Am na mag ñu nga xamante ni liñ daan dundee, amuñu woon ay société yu mag, amuñu woon loo xamante ni daf leen jural xaalis. Waaye am na ay mbir yoo xamante ni ñoom dañ ko doon jël di ko utiliser, di ko jëfandikoo. Lu ñu gën a jege si këru mag yi sax dañ koy xam, ñuy wax naan ay sirru tabdil. Mooy mag ñi da nga daan fekk koo xamante ni tey jii ni sax du am loo xamante ni dina ko dépensé, waaye ngay diis balaa guddi rek, bu ko nit la ñëwee laaj ko sax, boo ko laajoon 2 millions wala 3 millions sax, da koy génnee jox la ko. Mun na yëkkati léegi rong si jaadam bi génnee ko ne la am te nekkut fa woon. Loolu nag ay sirru la, mi ngi am ba léegi, te sirru mag yi la. Bu ma waxee loolu nag, nit ñi xam nañ sirru tabdil la. Te loolu nag tamit dinaa si indi benn yaatal. Xaalis dafa nekk mbir boo xamante ni mbiru jinne la.
Mbiru jinne.
Waaw, alal jinne la. Ku bëgg xaalis nag, Da nga ñeme mbiru jinne. Bu ñu nee ñeme mbiru jinne nag, am ñoo xamante ni dañoo ragal jinne.
Waaw, Cheikh Baye, ndax loolu lu leer la tam? Boo waxee mbiru jinne ba ko ci dugal ak alal, est-ce que ñu bëri dañ naan est-ce que alal boobu tegu na?
Waaw, lu leer naa ñi la. Xam nga li may wax sànq, jox naa la sànq ne la Yàlla mu ngi wax si Alxuraan: inna sami'na qur'anan ajaban. Loolu boo demee si Alxuraan, am na Alxuraan, am na suratu jinn. Yàlla mi ngi tudd jinn. Jinn tey lu si nit ñi xamul, am na ay jinne yoo xamante ni ay jullit lañ, duñ sàcc, duñ def lu bon, duñ wax lu kii, ay jullit dëgg lañ. Am na jullit, am na jinne yoo xamante ni nekkuñ ay jullit, ay yéeféer lañ. Comme kuy jëflante nag, ñun jëflante wooyu jinne yi nga xamante ni ay yéeféer lañ. Bu ñuy jëflanteeg jinne yi nga xamante ni jinne jullit yi la ñuy jëflanteeg, pour nit ñi seen xel dalal, dalal seen xel ci loolu. Ñu amul benn ngànte boo xamante ni nekk na si, parce que ay jullit lañ. Yow ni li ngay def comme jullit, noonu la ñuy def. Dañuy julli, dañuy woor, dañuy sujjoot, dañuy julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy màkk, dañuy aji. Comme loolu lu leer la, kooku du lor kenn.
Kon Cheikh Baye moom dafa yor ay jinne xanaa?
Waaw, jinne moom am na luñ si yor sax, am na luñ si yor. Waaw, lu bëree bëri bëri tamit am na luñ si xam. Loolu dafay laaj ay émission yu bëree bëri bëri, parce que dafa laaj yaatal bu bëri bëri, te xam naa ne jamono bi du si xaj.
D'accord. Mbokk yi, moo ngi noonu, Cheikh Baye Ndiaye borom solution. Mbokk yi, dégg ngeen ko rek, tabarkàlla. Ñu ñëwaat rek ak moom fii ci diwaanu Ouest Foire. Boo ñëwee ba ci Est bi, ci côté station Shell bi, numéro téléphone yaa ngi noonu rek affiché ci barre écran bi: 77 972 00 00, wala beneen numéro bi 70 620 30 37. Loolu mooy numéro bi nga xam ni képp ku ko yittewoo rek, boo ko woowee daa nga mën a jokkoo ak moom. Waaye lu tax nga jafe jot?
Déedéet, jafe jot bi du dara. Dafa comme lu ma la ko wax rek, léeg-léeg nga nekk si ay tukki, nekk si ay soxla nit, yaa ngi nekk si ay xalwa, nekk si ay ñaan nit nag, doo engagé nit ba pare di dem di jël koo xamante ne engagé wul la. Ñun xatuñ képp koo xamante ne woo nañu, bu ñu amee jot incha Allah dañ lay jël. Te fu mu toll nii sax moom ñu ngi doog a jógee ñu tukki. Waaw, instant bi moom disponible nañ pour jaamu Yàlla yi, incha Allahu taala.
Waaw, ñu ñëw ki nga xamante ni wax fa dëgg Yàlla, alal dana yomb ñëw ci moom, comme ni nga ko waxee, alal mën na yomb ci moom, waaye téye ko dafa jafe. Wala mu am alal sax investir ko ci loo xamante ni mbir mi phrase xa dem daan du xam fu alal gi dugg.
Waaw, xam nga léegi, xam nga da ngay wax naan alal, nit mi ngi sonn si alal, jug dem wuti alal ba pare, waaye bu ko amee tey nga toogaat benn diir rek, boo ko gisaatee da nga koy yërëm. Da nga ko gis fii ne ay exemple yu bëri. Da nga gis ni léegi fii nii ñu la kii nii milliardaire la, nga toogaat fii ak ay 5 ans si kanam, 10 ans, ñu ne la waa ji yoru dara. Tey loolu dafa am loo xamante ni daf koy def. Alal nit bu ko wutee ba am ko, boo sonnee ba am ko, da nga koy aar, da nga koy wëttu. Dafa am nu ñu wëttoo alal nag si baatin, ba loo xamante ni lépp loo koy foo koy investir rek dafay nekk loo xamante ni du nekk fooy investir mbir mi mu jëm ca neen, waaye foo koy investir daf koy investir te mu jural la dara, te sa alal du saaw du seey, comme ni ñu koy waxee. Ba na ñoo xamante ni dañu am alal tey ñi boo leen waxoon tey dañuy toog sax di rêver, di gént naan démb, barki démb, bu démb doon tey.
Loolu lay tax ngay tàggoog sago, am na ñoo xam sax
Waaw, moo tax mel na alal dañ koy aar, tàggoo sago la, parce que kuy toog amoon alal démb, am alal ba àddina bi yëpp naan kii nu mu amee, nga xëy tey ñu gis ko, boo ko gisee sax yow sarax nga koy bëgg a def. Moom si boppam day wax ak yow naan la bu démb doon tey, fekk démb weesu na. Nit tey ngay jug balaa suba, ndax dañuy wax ne fàggandiku moo gën faju. Yonent bi sax da koy wax: al wiqaayatu xayrun min al ilaaj. Nit nag booy wut alal nag, munoo sonn si wut alal ba am ko ba pare nag di caaxaan te aaroo ko te ñagoo alal bi. Bu demee dafay dem dugg alal, alal jinne la. Loolu ba tey dañ fay taxawaat rek. Gis nga alal lii ngay gis, xaalis, xaalis jinne la, xaalis, xaalis jinne la. Boo ñàkkee fulla wala nga ñàkk bopp, jinne dañ koy ñëwaat, ñoom ñoo lay xirtal si loolu, ñoo lay xirtal nga dem Nga koy dépense loo xamut.
di dépense loo xamul rek.
Yow boo paree na su ma rëccoon, su ma yëgoon ngay wax, fekk su ma yëgoon dem na. Nit léegi nag ngay doog a jël sa matukaay balaa su ma yëgoon di ñëw.
Mais loolu, est-ce que pour mën a téye loxo yu bënn wala dugal sa alal fa nga xam ne naka su dul noonu, est-ce que loolu am na fi pour ñàkk carrément?
Loolu am na, loolu dañ koy taaj. Lu ñuy taaj la, da nga koy dëj. Xam nga dañ koy dëj. Léegi-léegi nit ne dama bëgg nga dëjal ma sama soxna. Xam nañ ne soxna dañ koy dëj, alal tamit dañ koy dëj. Ni ñuy dëjee nit, alal dañ koy dëj. Waaw, alal dañ koy dëj. Képp ki nga xamante ni Yàlla dimbale na incha Allahu taala, bés boo ñëwee fii nii Danañ la wax nan ngay dëjee sa alal ak yoon nga ngay jaare, ndax secret yooyu yëpp mi ngi fi.
Tabarkal.
Incha Allahu taala.
Jërëjëf Cheikh Baye Ndiaye, borom solution. Mbokk yéen a dégg seen jotaay ki nga xam ne kàggu mag ñi di wéy ba léegi fii ci diwaanu Ouest Foire ci S2 bi, waaye itam di leen fàtte Info Réew mi en partenariat itam site bu am jamono itam nekk ci jamono di jàmm ji info.net. Fi ma jëm rek mooy wàllu football. Ñu dégg ni itam loolu da nga ci am ña da nga ci def mbirum xaas bokk. Mu nekk li nga xamante ni wàllu football am na ñi nga xamante ni am nañu avenir, mais problème bi daanaka bu ñu génnee ci côté test duñu réussir, wa illaa sax ñu jël leen, waaye daanaka nañu war a fësee duñ ko fës. Loolu yow ñu dégg ni loolu da nga ciy dox.
Waaw, mbiru football dañ si am ay xaas yu yéeme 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 yoo xamante ni, parce que loolu yëpp dafay dellu si waat si secret, parce que nit boo jugee di Yàlla dimbale la, parce que lii nii comme tey lu ñu koy waxee rek, nekk loo xamante ni suñ métier la, dañ koy def, nekkul ne dañ si ñëw pour am si xaalis. Te dinañ démb balaa tey doog a ñëw, ñu ñuy baal ci wax boobu, waaye pour leeral ay nit rek ne dañ koo def, parce que lii nii dañ ko doonu, nekkul loo xamante ni dañ koy defantu nii rek, dañ koo xamut, waaye dañ koo xam, dañ koo maîtriser. Malgré na nag Yàlla moo xam lépp. Lépp lu ñuy def nag, incha Allahu taala, si ay secret lañ koy jëfandikoo, Alquran, am si ndigal bu wér, am si izn bu wér a wér, incha Allahu taala. Te lépp lu ñu defal nit, da nga ko gisal sa bët. Secret bi ngay wax mooy wàllu football. Ku ne xam na ne jamono ji moom football moom moo nekk wax si àdduna bi, du si Sénégal rek, ndax football porte pour bonheur la, porte bonheur la fu mu toll nii si àdduna bi, ndax football am na xaalis boo xamante ni ku nekk gis nga tey seen Lions yi, ñu ngi leen encouragé bu baax, macha Allah, di leen félicité si final bi ñu dem, di leen ñaanal Yàlla ne at yi di ñëw, bu ñu si demee, bu ñuy xëccoo, Yàlla may leen ndam, incha Allahu taala. Tey ku nekk gis nga xale yi, ku nekk yaa ngi yéene pour ne sama doom tey ëllëg bëgg naa mu nekk joueur. Waaye tey dafa am benn mbir boo xamante ni daf ci am. Pour nekk joueur, dañuy foog ne pour affaire de forme bu baax la rek, wala mën a football la, technique bu baax. Loolu baax na ci loolu, waaye du loolu kese.
Ah, kon lan la?
Waaw, loolu du loolu kese, parce que da nga am benn joueur comme benn joueur boo xamante ne ñu ngi koy wax Wilfried Bony. Benn joueur ivoirien la. Mi ngi nekkoon na feene dëkk buñ di jouer Angleterre, Manchester City. Mujj gi sax la dem, xaw ma Wales la dem si Crystal Palace, xaw ma genre club yooyu.
Xanaa da ngay jëflante kooku.
Waaw, non, dama si indi ay leeral rek. Du ma non de, non, amul technique. Waaw, dama lay waxal ne la amul technique, parce que comme xale yi nga xamante ni ñoom ñu ngi bëgg football, ñoom lay waxal lii. Pour football, mën football, pour ñu jël la, pour ñu signer le contrat, laaju technique kese. Nit am na technique te mujjut fenn. Naa la jox exemple ku mel ni El Hadj Diouf.
Ah.
Waaw.
Ah, El Hadj, sëñ bi, El Hadj du ko ndaw de.
Waaw, du ko ndaw.
Tarkal.
Maanaam technique la am. Kenn dàqul ko football ci àdduna bi. Gis nga jamono Sénégal ak France, ci la jommalee àdduna bi. Ba léegi moom daf koy wax sa ay Sénégalais di ko weddi, mu naan leen Sénégal boo demee si biti, man maa fa gën a siiw ak yeneen i nit di wax loolu. Te loolu lu am la, man mi gis naa ko, damay dem fu nekk si Asie, si dëkk arab fu nekk, boo ne Sénégal, liñ leen njëkk a wax mooy Hadji Diouf, mooy borom karaw gu weex gi. Moom daf leen a jommal. Kooku tey nga gis ne football am na loo xamante ne amu ko ci.
Ah.
Tey Sadio Mané bi li mu am si football, El Hadj Diouf amu ko si football.
Waaw, sëñ bi, loo bëgg a wax foofu? El Hadj
Waa kay, waaw, non, du ko ndaw, mais am na lu ko manqué.
Lan moo ko manqué?
Moom si boppam tey bu toogee dana xam ne moom dana rëccu ne moom am na loo xamante ni moom bana ko ginnaawam.
Muy lan?
Waaw, mi wàllu côté mystique dafa bokk si football.
Ah, kon daal da ngaa gis ne amuloon mystique.
Ay, amul ko woon. Des na mystique am mun na am sax mi ngi si doon kii, mais des na. Tey Sadio Mané bi boo gisee àdduna bi yëpp di ko coow, mën na de, waaye macha Allah.
Bàyyil boppam.
Waaw, non, bàyyil boppam. Wilfried Bony bi nee nag ma lay wax, xamul dara, mënul lu bëri. Jëmm ji baax na rek, waaye contrat am dafay jar.
Gars yi bàyyi wuñ ko ginnaaw.
Waaw, kenn bàyyi ko ginnaaw, mi ngi signé ay contrat Manchester City. Ba mu koy jënd, mi ngi ko jëndee 40 millions d'euros.
Kon mooy bàyyiwul loxom.
Te kooku noonu tey boo globalisé li mu dugal instant bi, yaakaar naa am na 33 ans, boo globalisé li mu dugal si carrière am yëpp, matu 50 bii.
Doy na waar.
Te mi ngi am ay transfert yu cher.
Macha Allah.
Comme loolu ay mbir la si biir. Képp ñi nga xamante ni ñi ngi bëgg a nekk joueur, incha Allah bu ñu jëflante ak ñun, wala ñu nekk si biti ñi nga xamante ni ñu ngi commencé di def déposer seen i kii, incha Allah bu ñu jokkoo ak ñun dinañ si jëmbalante ak ñoom.
Comme ci wàllu këyit, dafa mel ni jamono ji sax yaa ngi koy tudd léegi, wàllu këyit moom nekk noo xam ni sonal askan wi la. Ñoo xam doomu réew mi yi nga xamante ni moment bi ñu ngi déposé, mu mel ni jamono sax seen jamono la, mais laaj nay ñaan.
Waaw, léegi jamono bii nii kuy déposer kayit, ñi nga xamante ni ñoo nekk si bitim réew, Jamono bii nii mooy préparation pour déposer kayit. Ku nekk xam na ne bitim réew buñ jékkee ba décembre bi di waaj a ñëw, foofu lay joxe di kayit di gën a yomb. Waaw, ñu naqari yaram nag yëpp nag ñoom duñu am, dañ leen résister. Ñi nga xamante ni nag ñoo neex yaram dañuy dem déposer seen kayit rek, ñu daal di leen jox. Neex yaram bi nag mooy da ngay defar yaram bi, da ngay cangatu bu baax, nga defaru bu baax. Bu ko defee boo demee déposer sa kayit, duñ jël kenn bàyyi la, incha Allahu taala.
Tarkal mbokk yi, moo ngi noonu Cheikh Baye Ndiaye, borom solution. Mbokk yi, di leen fàttali rek seen jotaay Kàggu Mag ñi di wéy, mu mel ni ñu des ci ay simili yu néew. Di leen fàttali rek ni inforewmi.com en partenariat ak site bi itam bi xew itam ci jamono jàmm ji info.net ñooy ànd ak yéen ci seen jotaay Kàggu Mag ñi. Numéro téléphone yaa ngi noonu rek di affiché ci barre écran bi, 77 972 00 00 wala beneen numéro bi 70 620 30 37. Mu mel ni ci ay simili yu néew, Cheikh Baye Ndiaye borom solution, fi ñu jëm rek directement mooy actualité. Faw ñu waxtaan ci, mu nekk loo xam ne yitteel tam askan wi la, muy wàllu gisoon nañ ci li nga xamante ni coowum pétrole. Te yéen di yàgg naa yàgg ngaa génn ci réewu naar yi. Foofu ni nga koy dundee par rapport ak ci réew mi, xam naa loolu itam sa ginnaaw la fekkoon boobu yaa ngi loo ciy wax?
Waaw, mbiram pétrole ak gaz dafa am mbir yoo xamante ni daf ci nekk lu bëri te ñu koy wax ñu bëri xamuñ ko. Parce que tey pétrole bi ngay gis, alal bu fi yàgg la. Mostu dañ di fi nekk, waaye nekkuloon pétrole. Benn mbir yu fi nekkoon la ay millions at nekk si biir suuf. Yàlla mooy dem ba jëmmi jamono mu produire ko, yéen yi mu génnee ko daf ko pétrole, yéen yi mu génnee ko daf ko gaz, yéen yi mu génnee ko daf ko or, yéen yi mu génnee ko daf ko ay phosphate, muy jugee ko si suuf. Waaye li fi nekkoon la lu yàgg la. Yàlla mooy dem ba jëmmi jamono rek mu feeñal ko. Bëri na woon ay kilifa yu bëri yu mag si Sénégal fii révélé woon nañ ko ay 30 ans si gannaaw. Mais bañ koy wax sax nit ñi gëmuñu woon ne leen Sénégal dana am pétrole. Ñu bëri dañ ko weddi woon. Sénégal am na lu ëpp pétrole. Léegi nag lan mooy wax ji? Wax ji mooy ne alal bu feeñee feeñ sa kër, yow mi nga xamante ni si kër gi nga bokk, comme da nga am droit pour séddu si alal ji. Waaye alal ji nekkul ni ay coow ak parparloo lañ ciy séddoo. Alal bu feeñee rek wor dafay feeñ. Kon boobu ku bëgg a séddu wala sa njaboot tamit séddu, da ngay préparer sa bopp. Waaye du nekku na ni ñu séddoo nii ay taxaw jot ma sama 400 000 noonu la ñuy séddoo. Du ngeen séddoo noonu de, man loolu lee lañ wax, du ngeen séddoo noonu. Da ngeen préparer seen bopp mystiquement pour ñu war a séddu si mbir mi. Nekkul lu ñuy teg naan kii amal lii am lee, waaye bu ma waxee ne séddu rek danañ xam fa may waxee. Ku bëgg a jëriñu nag si pétrole bii nii nag, da ngay préparer sa bopp, incha Allahu taala da nga si jëriñu, sa doom danañ si jëriñu. Loolu nag mbirum baatin la. Képp ku si jokkoo ak ñun danañ la si jox ay tegtal yu leer, parce que lu ñuy wax xam-xam la, dañ koo xam. Nekkul ne dañuy taxaw ni di ko wax nii rek, teggin moo ñu may ñu koy yaatal. Waaye parenthèse bu ñu si ubbi noonu rek doy na borom xel yi nga xamante ni ñooy déglu. Wax neex na lool, waaye dégg moo dàq.
Waaw, junj doy na borom xel. Jërëjëf Cheikh Baye Ndiaye borom solution, waxtu bi dab nañu. Sa jotaay mu mel ni ci tukki nga jógee, na nga ko waxee loolu la, moo tax daanaka at a ngi nii ñuy soog a toogaat am ak yow sa jëm ji lee jotaay. Looy tàggatoo?
Waaw, gannaaw bu ñu santee Yàlla rek, julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaanal suñu dëkk bii di Sénégal, Yàlla daf fi naataange, daf fi tawféex. Waaye tamit di ñaanal àdduna bi, Yàlla daf fi jàmm, daf fi tawféex, ndax ñun ñëpp ñoo bokk àdduna bi. Kenn munta jël li fi nekk yow kenn di ko dundee, waaye tamit nañ ko teg ñi ñëpp ñi jëriñu si te ñu yéenante jàmm ak salaam, incha Allah. Di ñaan Yàlla, Yàlla daf tawféex si biir dëkk bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Santaat nañ ko beneen yoon di Cheikh Baye Ndiaye borom solution. Dégg ngeen itam ni mu indee débat bu am solo si jotaay Kàggu Mag ñi, di ko santaat beneen yoon rek. Xam-xamam màcc ci wàllu masaraat, waaye itam di jëflante ak askan ci lu bare bare. Mbokk yi itam ni ñu ko waxee, jógee ci tukki, mu ngi fii nag ci diwaanu Ouest Foire, boo ñëwee ba ci SDE bi ci côté station Shell bi. Di ñaan rek Allah buur bi subhanahu wa taala doole guddal sa fan, loolee la defal tawfiq ak tey si rek na yaaxa defal la sax daare ni ci barke yonent bi. Nga yàgg lool di jëflante ak askan wi, waaye itam sa borom bi di la ci defal ndam saa su ne itam. Mbokk yi, numéro téléphone yaa ngi noonu rek, 77 972 00 00 wala beneen numéro bi 70 620 30 37. Di nuyu mboolem équipe technique, di nuyu waa inforewmi.com, Babacar Soda Ndiaye itam ci liggéey bu am solo bi, waaye itam en partenariat ak site bi xew itam ci jamono di jàmm ji info.net. Ci wàllu éclairage bi, caméra bi ak montage bi, l'infatigable bi Giba, ci wàllu réalisation bi Commando Fen Diouf, ci wàllu présentation seen mbokk talib Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm teet ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doon la ñuy defal jàmm. Dina assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Salaam wa rahmatulah.